Sëriñ Tuubaa dellu wax ni bara ani min kulli aybin wa marad wa qaada lii siata fi kulli garat. Yàlla génn na ma ci feebar, waaye kuy génn ci feebar? Yàlla génn na ma ci tawat, jàngoro, feebar du ma dal. Yàlla génn na ma ci ayib, lu ñuy wax sikk la ak waru woon a defe nii wala waru woon a waxee nii. Sëñ Tuubaa ne loolu du ma dal, Yàllaa ma ci rocc, génne ma ci. Ba pare mu wommatal ma ak wér, sama lépp wér. Wér googu nag da nga koy déggee wér gi yaram ak wéruk mbir. Sëriñ Tuubaa lépp ma wér. Neen nag loolu ci lépp lu ñuy gaaral, lépp lu ñuy sàmm wala lépp lu ñuy sàkku rek, Yàlla may na ma ci wér rek laa ci am.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateur yu Touba TV, nu ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ngi jiital sunu kàddu ci sant Yàlla subhanahu wa taala, waaye di julli ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Yal na Yàlla dolli julli ci moom te sërmal ci moom, defal ko ak ay àndandoom, defal ko njabootu boppam, defal ko waa këram, te dolli koo defal jëwrinam ja, buntam ba, Xaadimu Rasul radiallahu anhu. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Di ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin mi nga xam ni mooy buntu yoon wi, yàlla na Yàlla dolli ko leer te taaf nu ci barkeem te dolli ngërëmam ci moom. Di ñaanal Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, alxalifatul am li taifatil muridiya, yàlla na Yàlla wattu ko, yàlla na Yàlla sàmm ko, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ba li mu nësër fas yéene koo liggéeyal islam, fas yéene koo liggéeyal maam Cheikh Ahmad Bamba ci yoonu murid, yàlla na ci am lu féete kaw njortam te ànd kook taalibe yépp. Di nuyu jëwrinam ji Alaaji Mbàkki yu fay mi nga xam ni moo ubbi béréb bu rëy bii tudd Touba TV, ñu fi tasaare liggéeyu Cheikhul Khadim. Yàlla na Yàlla dolli teraangaam, dolli ko wér, dolli ko kattan. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci béréb bi di fi yëngoo, li ko dale ci sunu nijaay Serigne Cheikh Balla Samb, waaye jaar ci Serigne Am Fay, jaar ci Abdoulahi Diop ndongal ndongo yi, jaar ci borom xam-xam yi fi nekk yépp di tasaare xam-xam, ba ci caméraman yi, ba ci régisseur yi, ba ci preneur de son yi, ba ci borom xam-xam yépp rek, képp ko fi nekk ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Di nuyu Pape Cheikh bi jinne caméraman yépp, moo nu téyel caméra bi ba mu leer rafet ba ñépp mën cee jot ci anam bi mu leen gën a neexe. Ñu ngi koy sant di ko ñaanal Serigne Touba yokku xéewal. Mbokk yi, di leen nuyu, di leen ziyaara, seen mbokkum taalibe, seen mbokku jullit mi gën a cate, gën a xeebu ci taalibe yépp, di wuyoo Abdoulahi Diop Bichri, moo dikkaat toog ci seen émission Fawzeyni, war a waxtaane waat ak yéen sunu jàmbaar jooju Cheikhul Khadim, kooku nu dimbali, kooku tax nu mel nii nu mel. Di leen nuyu bu baax, di ñaan Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, waaye di siyaar sunu bunt ci Cheikhul Khadim, Serigne Amsatu Mbàkke Ibnu Serigne Chouaib. Mbokk yi, xam ngeen ni ñu ngi jóge bu yàggul rek ci gàmm googi nga xam ni mawlid boobu ci la Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam feeñoon, indil nu leer, indil nu texe, indil nu ndimbal, indil nu nooflaay. Waaye Seexul Xaddim mi nga xam ni yaakaaram ja moom la donn, moom la roy, moom la xool ba tey jii mu mel nii mu mel. Lii jaaxal àdduna, jaaxal ku nekk, ku ne di ci wax rek Sëriñ Tuubaa mel noo xam ni kenn séenu ko, waxuma laa di ko jige. Loolu lépp mu jële ko ci Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Ibrahima Diop al-Mash'ari radiyallahu anhu dafa waxoon Sëriñ Tuubaa ni ko: bi matxika ya ustaazu zalat maxaawifi wa zaala anaa'i wastafadat awaarifi, walamma bada li anna matxaka rifati tilaadi bihi mamzujatun bi taraifi, saxaltu bihi qalbi wa nutqi wa fikrati wa lawxi wa qirtaasi fatxa masaayifi. Ni ko: wa lillahi ilmun minka lam yaxwi man madaw wa man xaana aw yaati min ahli lmaarifi, wa lillahi juudun minka yaxkiihi waabilun wa yuxjilu mawjal baxri ma kulli aasifi. Yow Seexul Xaddim daal, ci tagg la, ci di la waxtaane, ci di la woy, man Ibrahima Diop al-Mash'ari sa taalibe bii, ci laa gise sama yëkkatiku nekk ci, ci laa gise sama ndam nekk ci, ci laa gise sama dolliku nekk ci. Bi ma xamee loolu nag, ci laa jël Tàggale yow Serigne Touba ak woy la ak wax sa mbaax gi, boole ko sama ndono li ma fàggul sama bopp ak ndono li ma fekkoon samay wéjur fàggul ma ko, lépp jaxase naa ko, remplacé ko di la tagg yow Cheikhul Khadim. Ni ko yow Serigne Touba Khadim Rasoul daal, maa ngi giñ ci Yàlla subhanahu wa taala ni gis naa ci yow xeetu xam-xam boo xam ni mbindeef yi teew ci àdduna ci suuf sépp kenn mësu ko cee làq. Waaye gis naa ci yow xeeti xam-xam yoo xam ni ñi weesu woon yépp kenn mësu ko cee làq. Gis naa ci yow xeetu xam-xam yoo xam ni ñi xam Yàlla te war a ñëw sax ëllëg kenn du ci amaat li nga am yow Serigne Touba. Ni ko moo tax tam ma gis ci yow Serigne Touba tabe gi nekk ci yow, yow Cheikhul Khadim. Bu nu jëloon tempête yi, vent yi, ngelaw yi di yëngutu, géej gi yëngutu, ni muy sotti ko, ni muy joxee ndox, ñoom ñépp ñooy ñëw ci yow Serigne Touba di jàng ci yow joxe, di jàng ci yow tabe, ndax ni nga daan buube alal ji di ko jox ñépp. Ibrahima Diop al-Mash'ari mu ni Serigne Touba: taran naasa afwajan ala baabi daarihi ka makkata yawmal hajjil akbari lil amal. Muy jëmm ji di Cheikhul Khadim mooy ki nga xam ni boo masaana ñëw génn këram ci Njaaréem, wala nga fekk ko Ceyeen Jolof, wala nga fekk ko Gànnaar, da ngay gis mbooloo yi def bëbb bëbb fees dell ci ay buntu këram, di raam, di ko xaar, di ko toogaanu ngir mu sol leen ca leeram ya, sol leen ca mayam ya. Day mel ni bisu Màkkatal Mukarrama bu jotee, bisu Arafat, ni nit ñi dajaloo ne noonu lañ doon dajaloo ci buntu kër Cheikhul Khadim, ñoom ñëpp pour mu faj seen aajo yi àdduna ak seen yu àllaaxira. Moo tax ñu ngi sant bu baax Sëriñ Basiru Abdul Qadir, yal na Yàlla saxal ko. Wax na keroog discours bu am solo keroog ci pose première pierre bi nga xam ni mu ngi jëm Ila Touba rek. Loolu nag président da ko taxawal, waaye Serigne Touba moo yor léppam, te képp ku fi ñëw rek incha Allah da nga jàpp ci liggéey boobu, ndax Serigne Touba nee na li des ci àdduna bépp maa ko moom, Yàlla tàggatal na ma mbindeef yépp. Moom kay dañuy xëy di ci dem rek, waaye par force loolu di am. Kon nag képp ku ci jàpp rek da nga ciy feeñalaale sa bopp. Kon président loolu mu def ñu ko ciy sant, waaye nag da ciy feeñalaale boppam rek, ndax Sëñ Touba moom mën nga di jàpp ci liggéeyam bi ba defaroo ci. Waaye Serigne Bassirou Abdul Khadir dafa wax lu am solo ci biir discours am, muy wax jooju Serigne Touba waxoon ni man maay saxaar gi. Loolu waxoon na ko Serigne Massamba Mbacke, nee na ko melow saxaar foon toog rek mën ngeen a toog lu yàgg doon dégg riiram, fekk mu ngi daw di riir feneen, waaye man Serigne Touba noonu laa mel, du ma fi jóge. Kon képp ku dugg sama biir saxaar gi rek ma yóbbaale la. Kon kooku nga xam ni mooy sunu ndamu àdduna ak àllaaxira di Cheikh Ahmad Bamba moo mat a xam. Moom Serigne Touba nag dafa waxoon Serigne Balla Coro Mbàkke lu doy waar. Sëñ Balla Coro rakkama, xam ngeen ni sëñ Balla Coro ak sëñ Cheikh Coro ñoo bokk ñaari wéejur. Sëñ Balla Coro la féetale woon Mbar, mu nekkoon ab dëkkam. Sëñ Balla Coro nekkoon boroom xam-xam bu mag, jàngoon na diine ba jeexal ko, waaye jàngoon na sax nasaraan. Moom la Serigne Touba féetale woon dëkkam bu tedd bële ca Buqatal Mubaarak muy Njaaréem, moo ko féete woo woon ci ndigalu Serigne Touba. Biñ koy xëccu sax Serigne Touba wax na ca ni Balla Coro soo bindee aw turam soo ko wëlbatee mu jox la Jurbel, kon Jurbel moo ko taamul boppam. Sëñ Balla Coro moomu dafa mas a toog ca Mbar, taalibeem yépp di ko liggéeyal ca toolam ya, mu leen di xool ñuy ñaq di liggéey, mu gis ca boroomi bi jaaw, gis ca boroomi àlliwo, gis ca boroomi judd, ñépp di ko liggéeyal. Xelam daal di daw, xalaatam sori, mu daal ne ah, gor si sépp ñëw de jaay seen lépp topp ma di ma liggéeyal, seen ñaq wi de bis penc ba xawma lu koy mën a fay, lépp rek naa ko sama mag ju baax ji de, man day xam naan dina ma yóbbu aljana, waaye nag gor sii di ma liggéeyal ñoom ñëpp ma leen di ñaqloo, man mi leen di ñaqloo ay nu ma leen di faye. Loolu def ko xaal, mu daal di jël këyit bind ci ab bataaxal Cheikhul Khadim, di ko laaj ne ko gor si may ñaqal fii ci Mbar, seen mbiru bis penc ba moo ma jaaxal, nu koy faye seen ñaq wi, ndax sama digg ak yow leer na naññ, waaye ñii aju ci man laa bëggoon lu leer ci seen sama digganteeg ñoom. Jël bataaxal ba woo benn jigéenam bu ñuy wax soxna Fat Jeng, boole kook délégation bu takku, ay góoru Yàlla yoo xam ni dañoo jeexal fu noonu xam-xam yi, nekk ay murid saadiq, mu yebal leen ca Seexul Xaddim ñu fekki Sëriñ Tuubaa Njaaréem. Keroog bi nu ñëwee, soxna Aminata Amar radiyallahu taala anha moo ko nettali, nee na fekke na jataay boobi bi nu ñëwee di jébbal lettre sëñ Balla Coro boobu Seexul Xaddim radiyallahu anhu. Dañoo ñëw jox ko lettre bi, Sëriñ Tuubaa ngi toogoon ci benn der, waaye nee nañu ubbiwul lettre bi dajji ko, déedéet, da koo jël daal koy dugal ci suufu der gi, daal ci sës tëstanam wu tedd wa, toog tuuti daal ni leen bu ngeen demee ne leen Balla Coro.
Ngeen xam ni kon Serigne Touba, lettre ba bi mu ko sësee ci tànkam, lettre baa ko wax la ca moom rek. Da koo sës ci tànkam ba mu neex ko, laata mu koy ubbi mu ni bu woon demee neen Balla Coro. Loolu ko jaaxal di bis pénc ba, gor soosu di ko ñaqal, nekk ca liggéey ba di def dang-dang ngir moom, nee ko bu mu ko tiitloo, bu mu ko jàqloo, bu mu ko jaaxleloo, ndax bis pénc ba bët ya fa yàllay xoole ku mu gërëm ak rasulullahi saxal nañ ko ci Ahmadou Bamba mii, te dinaa ci xool Balla Coro ñooñu ko yaakaar. Loolu lu leer naññ la, Sëriñ Tuubaa waxoon na ko Sëriñ Balla Coro. Kon sëriñ bi rek moo mat a àndal, mënal la fii loo xam ni bàyyi mënu ko, day mënu ko, amul kenn ko mas a àndal mu defal la. Mu diggaat la lu toll noonu ci biir bàmmel, diggaat la ko ca bis pénc ba. Kooku rek moo mat a xam nata àndal, mat a liggéeyal. Coow li li jël Sëriñ Tuubaa affaire bi. Kon nañ ci xam bu baax loolu. Te Sëriñ Masamba Mbàkke mas nay jàng alquran di seetlu yawma yi ci nekk, yawma yépp nekk yawma yu mitti. Bu Yàlla ne yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kaafiru yaa laytani kuntu turaba. Yawma ku tiit, lu tiital nit la. Bis bi nga xam ne nit ku nekk di nga jàkkaarloog sa kanam ñaari loxo la nga jëfoon lépp. Su boobaa yéefar yi dinañu tiit bay wax naan aka neexoon tey ñu nekk suuf ci yombal xiyaam ndax ñu bañ a lakk. Bis boobu nga xam ni yawma tarawnaha tazalu kullu murdiatin ama ardaat wa tadaw kullu zaati amlin amlaha wa tara naasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna azaballahi shadid, ci sootul Hajj. Bis boobu góor goo xam ne yaa ngi doon dox, da ngay gayang gayang ngi mel ni ku màndi ngir tiitaange da ngay gis ca bis penc, fekk Yàlla xam na ni màndi woo, mugal jaay tar, ndax suuf sa da lay yëngu. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha. Su boobaa bu suuf di génne li mu yeboon lépp, poids yi ñu ko yenoon, tremblement de terre di am, séisme ba mooy waral su bis boobaa da ngay gis góor gu mel ni ku màndi, fekk màndiwul, mugalu Yàlla jamuy jàkkaar lool la. Nga gis soxna su fa ëmboon day gaaw jur ci saasi te juram jotagul, fekk tiitaangee ko gaar. Ku doon nàmpal sab xalel da nga koy sànni ngir tiitaange bis pénc ba. Yàlla ni kon ragal leen ma, bis boobu bis bu metti lay doon. Yooyu yëpp yow ma wax ko, yawma laa tamliku shay'un, yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillahi. Bis bi nga xam ni benn mbindeef du mënal moroomu mbindeefam dara lu dul lépp ci Yàlla. Yooyu yëpp Yàlla wax ko ci Alquran. Waaw, yow ma yooyu nag tiitloo Sëriñ Masamba Mbàkke, mu koy jàng ba mu jaaxal ko, mu ni ah, lii de dinaa ko wax Seexul Xadiim. Dikk ci Sëriñ Tuubaa ni ko man de yow ma yi ca bis pénc ba Mbàkke moo ma jaaxal, ndax yow ma bu ma gis Yàlla wax ko ca bis booba, lam cay teg day nekk lu naqari lool te metti. Sëriñ Tuubaa ni ko ubbil yow ma yi ma xool ban ngay tombel ci Alxuraan. Naka la ni ubbét yem ci yow ma ta yow ma mu yem yow ma ja ca sootul Israa yi, yow ma nat oo kulla unaasin bi imaamihim. Waaw, bis ba nga xam ni mbooloo mu nekk dañ leen a woo àtte leen ca leen jiite woon. Sëriñ Tuubaa muuñ ni ko li yow ma yi bari bari ci Alxuraan, budul yow ma jooju bu mu leen itteel ma Sàmba yaag yéen ñag ñi ma yaakaar, na ngeen yem ci ma yow ma jooju mooy seen yow ma, te man ma ngeen fa yaakaar lu ma fa mënul ci bis penc ba góor du ko mën. Ni ko Masamba, sama loxo bu tuuti bii kum fa séddul añ da ngay yëndoo dëñe, kum fa séddul reer nga fanaanee fande. Ni ko Masamba, man de jaaxal na ma jën wu nekk ci biir géej gi, yoonam di nekk ci daaba juy tàkk ca jéeri ja, yoonam waru caa nekk. Kon Sëriñ Tuubaa moomu moo mat a àndal, moonu aar moo tal. Te nag dafa am loo xam ne da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa rek a ko am, kenn amu ko nag. Waaw, li coow li bari bari, dafa am loo xam ne Sëriñ Tuubaa rek. Ibrahima Diop al-Mashari dani fatan xattu lam yasmah zamanun bi mislihi walaw kasurat qiilul qulaati wa qaaluha. Dañu jëmm la joo xam ni moom Sëriñ Tuubaa jëmm la joo xam ni lu wax ji bari bari, werante bi bari bari, mbàkk sa mbër yi bari bari, yow daal na la wóor ne jamono ji moom aay na trop, man na trop, waaye li muy man man mësta feeñal ko mel ni Cheikhul Khadim, dootu ko feeñal. Loolu Ibrahima Diop al-Mashari moo ko way. Waaw, alafa zamanu la yatiyanna bi mislihi. Waaw, mu ni anasat yaminuka ya zamanu fa kaffir. Loolu Cheikh Saad Bouh moo ko wax. Cheikh Saad Bouh nee na yow àdduna dangaa waatoon ni di nga indi ku mel ni Serigne Touba, ginnaaw bi nga ko feeñalee ba noppi da nga fee waatoon yow àdduna ni di nga indiwaat ku mel ni Serigne Touba. Mu ni man Cheikh Saad Bouh xool naa la ci biir ak ci biti, topp naa la ay at ci li nga waxoon, waaye xam naa ne waxoo dëgg. Mu ne ko yow àdduna daal wax nga lu dul dëgg, demal nga tuubali Yàlla, ku mel ni Serigne Touba mënoo koo feeñalaat. Kon Serigne Touba li ko Yàlla defal moom rek la, te nu nangu loolu ndogalu Yàlla la. Te ci ponk l'islam, ponk ngëm yi, ngëm boo ci duggee al iman dafa am juróom benni ponk. Juróom benni ponk yooyu bi ko tëj Mooy gëm ndogalu Yàlla yi ci bu neexeek bu naqaree, nga xam ne Yàllaa ko dogal. Sëriñ bi kenn mënta mel ni moom, Yàlla moo ko jiital, mu jiitu ñépp, ku mel ni moom mësuta feeñ, moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Yenn saa yi mu jëf-jëf joo xam da ngay xam ne lii mbindeef mënu ko, nga xam ni kii niróo te mbindeef fi dara. Gis nga Sëriñ Masamba Diop Sam radiyallahu anhu ak maam Cerno borom Daaru Muxti radiyallahu anhu, am na bis Seexul Xadim woolu leen. Bi nu dikkee ñoom ñaar ba toog Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi ni Cerno: yow de yaag Masamba Diop Sam maa leen woolu woon, ndax Yàlla subhaanahu wa taala sunu borom dafee yebaloon démb ndawam ci man. Dégg nga li mu wax? Yàlla daf maa wax ni dafa soxla benn ruu ci sunu ñetti ruu yi, nee na faaw mu jël ci benn. Ah, te ma xam ni man rek ngeen yaakaar, ma leen doon woo di ci diisoo yéen, di leen laaj nu ngeen ko gisee. Laata maam Cernoy tontu, Sëriñ Masamba Diop Sam radiyallahu anhu ni ko: ay Mbàkke, teg maa may ndigal ma wax. Sëñ Tuubaa ni ko: bisimilah Masamba. Mu ne ko: Mbàkke, yaa gore, yaa baax, xam nga ni mos ñun ñett ñii toog, bu dee sunu borom da cee soxla benn ruux dong mu war a dem, ruux bi dem sama ruux rek la war a doon, waaye du seen ruux yéen ñaar, ndax demagu leen léegi. Kon Mbàkke, boo ma waxee li da ngay rafetal wax ji rek, waaye man wóor na ma ni maa leen di njëkk a wàcc liggéey yéen ñaar, te loolu kat maa ngi ko teg ci sa ñaari wax yu ma mës a dégg. Sëriñ Tuubaa ni sëñ Masamba Diop Sam: yan ñaari wax la? Sëñ Masamba Diop Sam ni ko: bi ci njëkk mooy am na bis nga ni ma sa yoon wi de day door a door rek, waaye buñ demee ba ca kanam di nga fi bàyyi mag mu mat mag muy maam Cerno, dina la ko gungeel ba ca kanam a kanam, Cerno mënagul a dem léegi. Moo tax ma xam ni kon Cerno demagul, ndax yoon wi fi ne day door a door rek. Sëñ Tuubaa ree ni ko tigi. Mu ne ko bi ko ñaareel nag mooy yaa ma mës a wax yow Seexul Xadiim ni ma Masamba Diop Sam, ma ni la Mbàkke, nga ni ma santal Yàlla di nga dund ba wàcc liggéey te doo dégg ci sa nopp siggil ndigaale sa sëriñ, te yow yaay sama sëriñ, kon danga ma doon wax ni maa lay njëkk a dem. Sëñ Tuubaa ni ko tigi. Mu ni ko na kon Mbàkke, bu ñu fi soxlaa benn ruut ñun ñett ñi, maa war a njëkk a dem, kon maa war a dem. Sëñ Tuubaa muuñ ni ko: soo déggee ma leen koy laaj mooy damaa bëggoon nga wax ma foo bëgg a faatoo ma defal la fa faatu gi. Nga di ko kentu ma, foo bëgg a faatoo ma defal la ko fa. Sëñ Masamba Diop Sam tontu ko tontu bu am solo, mu ni Sëriñ Tuubaa: wóor na ma ni de sa kër gii di fii, sa kër gii ci njaarim fii, wóor na ma ne fi lañ ma moome moom gu wóor a wóor, waaye nag Kajoor ga ma dëkk fa lañ ma miine miin gu wóor a wóor, kon mooy Kajoor laa bëgg a faatoo. Seexul Xaddim radiyallahu anhu ni ko: kon àndal ak maam Cerno borom daaru radiyallahu anhu, bu ngeen demee ngeen xaar bi sàngam waxtu sàngam, malaaka miy jël ruu dina la dikkal, su la dikkalee ba liggéey bi mat na la maam Cerno defar, ànd ak maam Cheikh Issa Diène rob la, su ko defee miraas sañ la nga fa bàyyi, door a dellu Daarul Muxti. Xam ngeen ni kii ku ko def nit ku nekk juum nga. Sëriñ Tuubaa niroo teg daray nit. Xam nga ni koo xam ni yaa ko yilif, toog ak moom ni ko bis sàngam ci la dee di dikk ci yow, na ngeen ànd yow ak maam Cerno borom daaru, su ngeen demee mu defar la ba rob la, miraas sa kër, door a dellu Daarul Muxti. Sëñ Masamba Diop Sam radiyallahu anhu ànd ak maam Cerno borom daaru radiyallahu anhu, ñoom ñaar ñu ànd dem Daaru Sam Diop. Demee Yàlla dogal ba bis ba jot, sëñ Masamba Diop Sam daal di koy def. Maam Cerno yónnee woolu maam Cheikh Issa Diène borom jenneeg lagan. Ba mu ñëwee mun nañ jàppoo sëñ Masamba Diop Sam ñu denc ko ci ndigalu Sëriñ Tuuba. Loolu mu ngi xewoon ci atu 1926. Bi ñu ñëwee di ko denc, ñu téye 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 téye, mu diis gann, mënuñu ko dugal ci biir bàmmeelam. Maam Cerno ni loolu de doy na waar lool, daal ni xanaa ngeen may ma tuuti ma laaj ko ki ma ko sant. Dugg ci keesam gi génnaat, daal ni na ngeen wut ñeent ñu tudd Abdullahi, ak ñeent ñu tudd Muhammad, ak ñeent ñu tudd Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, nañ ko jàpp. Ñuy 12 ñu jàpp ci jaagu sëñ Masamba Diop Sam, mu daal di oyof toyyu nag, ñu daal di koy jël denc ko. Maam Cerno ni bisimilah jàmm, daal ni Seex maam Seex Issa Diène, demal nga waxal ma Sëriñ Tuubaa lim ñu santoon ci sëñ Masamba Diop Sam matal nañ ko. Maam Seex Issa Diène jóge fa ñëw di ko wax ci Sëriñ Tuubaa, dañuy tëll rek sëñ Tuubaa génn ni ko kooku Seex Issa, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko robu Masamba Diop Sam gi nu mu demee, xanaa yéem na leen? Mu ni ko yéeme na loolu Mbàkke, ndax dañoo ñëw ba koy denc waaye mu diis gann ba attanuñ ko. Ci lañ wute 12 ci tur yu rafet yooyu door koo denc mu door a dem. Sëriñ Tuubaa ni moo ne 12 yooyu sax bu ñëwoon Te lim doon ñaan sunu borom defalu ko ci kusu bàmmeelam boobu du dugg mukk ci bàmmeel. Ni ko xam ngeen lu taxoon mu siisu ba attanu leen ko? Mu ni ko déedéet. Mu ni ko bi ngeen demee ba koy yëkkati, dafa wax sunu borom ni ko bala may dem ci bàmmeel dafa am lu ma diggee woon ak yow ci topp si Serigne Touba liggéeyal ko, waaye bu ma tëddee sama kusu bàmmeel danga may may ndigal ma ramm 4000 yéefar yu mësta jaamu Yàlla ci ñeenti xibla yi. Mu ni moom la doon def. Bi mu demee ba àggal ram moom woowu, ci la demee ci biir bàmmeelam, daal ni ko man Ahmadu maa ànd ak ku nekk. Da ngay xool sëñ Masamba Diop Sam ni mu toll ci Yàlla, ki mën a tudd ci kusu bàmmeelam laata ñu koy denc mu ramm 4000 yéefar yu mësta jaamu Yàlla. Kon kanay Serigne Touba mi ko jox boobu pouvoir? Nan delloo sunu xel, Serigne Touba amut morom. Serigne Touba kenn nuru ko. Serigne Touba kenn mënta mel ni moom. Waaw, ndax loolu Yàlla moo ko soob mu def ko noonu, def ni mu def Serigne Touba. Cheikh Sidiya Baba radiyallahu anhu dafa wax ni Serigne Touba daal xéewal la goo xam ne Yàllaa ko xéewale ay jaamam rek, bëgg leen a sauver. Lii rek mooy Serigne Touba, xéewal ko Yàlla bëgg a sauver ay jaamam rek, feeñal ko ci àdduna. Waaye ñun sunu tooñ ak sunu melo mënuñu woon jot ci Serigne Touba, rawatina nag sunu réew mi nga xam ne am na lu rëy bi mu amee Cheikhul Khadim, ndax ki nga xam ne moo tuubloo tubaab yi, raamloo nasaraan yi ñuy raam, jaaxal kàngami naar yi ñu tuub jox ko seen bopp, wàllu yëpp bàyyi li nekkoon topp si ko, ceddo yi bàyyi li nekkoon topp si ko, buur yi bàyyi li nekkoon topp si ko, borom juddu yi, borom alal yi, borom xam-xam yi, mu duy ñëpp ba nu fees. Wax ni moo ne li ma leen duy lépp mu ngi mel ni benn bën bënu puso ñu def ko ci biir géej océan Atlantique, noonu lañ mel ci li ma leen jox, jëluñ ci man dara. Kookoy kan? Am na ñetti naar yoo xam ne ci gànnaar ba fa sëriñ bi nekk chef dëkk bu ñuy wax Jaraar. Ñetti naar yi dañuy nattu Sëriñ Tuubaa ndax mbiram ci Yàlla la jóge am déet, ndax mbiram yéem nañu lool. Ñoom ñett ñu àndandoo dem seeti Seexul Xaddim. Ñu ni nag bu ñuy dem nañ leen listaxaar li ñu bëgg, dañ tànn dara, ku nekk na wax li mu bëgg. Su ci Sëriñ Tuubaa tontoo nga xam ni dëgg dëgg mbiram ci Yàlla la jóge, amatul nattable, ñu jox ko sunu bopp. Boobu Sëriñ Tuubaa gi Jaraar ci gànnaar. Kenn ki ni moroom mi, man daal dama bëgg su nu demee tey guddik tey nañu wut benn xayma bu soreek Sëñ Tuubaa distance su 1 kilomètre ñu ne fa. Léegi su guddi jotee su ma joxee meewu gëléem ni ma reer ci, su boobaa ma ngeen xam yéen ñëpp laa ko waxanteel, ñu neexul ba neex kii nuy seeti di Cheikh Ahmad Bamba amut moroom, mbiram ci Yàlla la bàyyi ko directement, ndax tontu nañ ci sunu xalaat. Keneen ki ni ko àggal nga? Mu ne waaw. Keneen ki ni ko man damaa bëgg suñu demee ba guddi gi xaaj, su fekkee yónnee na ci man jox ma ceebu ginaar bu ñu togg ni ma reere ko, ma xam ni dëgg dëgg mbiram ci Yàlla la bàyyi ko. Beneen naar bi ni man damaa bëgg li Sëriñ Tuubaa di xéewloo ci reer, ma reer ci reer boobu, su ko defee ma xam ni mbiram ci Yàlla la bàyyi ko. Ñoom ñett ñu daal di ànd dikk def 1 kilomètre ci diggante fi seen xayma ak jaraar gi Sëriñ Tuubaa nekkoon. Ñu fay toog ba 8 heures ci guddi, am ndaw lu bàyyi ko ca fere ca Sëriñ Tuubaa dikk taxaw ni ana diw? Naar ba ni ko labbayka, mu jox ko benn këll ni ko Sëriñ Tuubaa nee na sa reer la yow dong. Mu dindi ko muy meewum giléem, mu wan ko ñaari xarit mi gis ngeen te man tontu na ma. Ñu ne ko amul benn sikk, tontu na la. Mu daal di naan meewam. Ñu toog ba 2 heures du matin di jot, am ku ñëw ni ana diw? Mu ni ko labbayka, mu jox ko benn ndab ni ko Sëriñ Tuubaa nee na sa reer la yow dong. Mu ubbi ko muy ceebu ginaar, mu wan ko ñaari morom ni ëskëy ëskëy, baxin baxin, Cheikh Ahmad Bamba ajib, tontu na ma. Commencé xéewlu. Ñu toog ba 5 heures du matin, am ku ñëw ni ana diw? Mu ne ko labbayka, mu ne ko Sëriñ Tuubaa nee na nga ñëw wuyu ko. Mu ni ñokket topp ndaw la dem ba àgg ci Seexul Xaddim, fekk ko ca keesam googu ca biir xayma ga mu defoon ca Jaraar. Naka la dugg, Sëriñ Tuubaa ni daal di koy puus benn ndab ni ko sàllaaw ñoo ci doon jëfandiku, jëfandiku ci. Mu dindi ndab li fekk ko muy laax boo xam ni laax bu ñu liggéey lay dóor la ak rat, kenn xoromu ko, kenn suukaru ko, ci faali di Dakar. Sëñ bi puus ko ni ko ñoo ci doon jëfandiku, jëfandiku ci. Naar bi dem bay bëgg a dugal loxoom, mu ne ko yóbbu ko ci sa ñaari moroom yooyu ba ngeen xam ne sama mbir ci Yàlla la bàyyi ko, bàyyi kowul ci am benn jàmm. Lii Sëriñ Tuubaa def na ko ci Jaraar ca bi mu nekkee gànnaar, yóbbu ko sa ñaari moroom yooyu ba ngeen xam ne li ci man ci Yàlla la bàyyi ko, bàyyi kowul ci benn mbindeef, du ay pexe ki xalaat, Yàllaa ba ko jox. Kon nanu nangu li Yàlla dogal, Yàlla jox loolu Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Musaa Ka dani kii ku ko gis sax ku la gis, ku gis ku gis waa ju ko gis, su ngeen demee ca booba bis mu ràmb leen fa, kenn du torox. Doomam yi ëpp na ñuy sëriñ, seexam yi doy na ñuy sëriñ, ay taalibeem raw nay sëriñ, kuy roy na roy ci lii ma wax. Fu ñuy jëlee di kuy tarbiya Ba noppi daal di tarqiya, ba noppi daal di tasfiya, ba gu mu gërëm dootul torox. Fu ni jëleeti kuy taxliya, ba noppi daal di taaliya, ba noppi daal di tëhliya, ba ko ànd ak moom danga naa ax. Loolu kon mooy dëgg. Loolu la ko Yàlla defal loo xam ni mësu ko defal kenn. Léegi nag condition d'homme noir bi mu yor, nekk nit ku ñuul, bu mu tax mukk nu gàttañu ci liggéeyal Serigne Touba, ndax da koo wax dani: wala yasudduka anil qabuli kawni xasiiral baa'i fi zal jiili, wala yasudduka madal azmani an axdi i kawni min assudaani, is akramu ibadi inda Allahi aksaruhum taqwa bila ishtibaahi. Te falaa tuxassis fatla rabbin qad ala bisi taqadumin faqat fa tajhala, is rubbama uri fatan mu aqara ma gaaba aman qabluhu wa asura. Ñu ne ko ah, mu ni fa tallu qad yabdu amaama al wabli wal fadlu lil waabili laa li talli, ca biir Masaalikul Jinaan. Sëriñ Tuubaa dane: maa ngi leen di dénk, bu leen xool mukk mukk sama jéego bu gàtt. Jàngewu ma Égypte, jàngewu ma Maroc, jàngewu ma Tunisie, jàngewu ma Libye, jàngewu ma Liban. Bu leen xool ci loolu ba tax rek ngeen ni dëgg-dëgg daal, comme Serigne Touba moom jàngiwul ci dëkk naar yooyu rek, war ñoo mën war bind lu ñu yéem. Mu ni bu leen ko defee da ngeen di juum. Mu ni bu leen xool tamit sama couleur peau, sama ñuulaayu der bi, bu leen ma ci atte. Waaw, bu leen ma ci atte. Bu leen xool sama ñuulaayu der rek ni nit ku ñuul ci la bokk, kon Serigne Touba mënuñoo jaaxal. Loolu bari na fi ñu complexe ñu mel noonu. Xam naa Muhammadul Misri yi laay liir, ah man Ibnu Kasir laay liir, man Abdourahman Suyuti laay liiri ji, man Bukhari moo ma yéem, man Muslim moo ma yéem. Teggi Serigne Touba lu ko waral? Parce que léegi li mu bokk ci deru nit ku ñuul, te Serigne Touba ne li ma am amul nit ku ñuul, amul nit ku weex ku ko Yàlla ma sa may. Kon nanu nangu ndogalu Yàlla yooyu. Mu ni ndax bari na ku mujj a ñëw, Yàlla defal ko wala mu wan ko loo xam ni am na ñu ko jiitu woon def wut ko ay junni at mosuñu koo séen, waxuma laa di ko am. Nit mujj a ñëw jot ko. Mu ni ngëneelu Yàlla kenn du ko tënk ci première génération yi rek, kon da ngay juum, da ngay réer. Sëriñ Tuubaa mu ni taw bii ñuy wax mësey bande mu njëkk ci tool yi, taw la, waaye bu waami ñëwee la tool yi lépp di ñor. Kon nag bàyyi leen di xeeb lu mujj a ñëw, donte ka maa fi mujj a woote tarixa, lii ma am bu mu leen yéem, dina wër àdduna bépp. Dañ dem ba décision àdduna bépp sama dëkk bi lañ koy jële ci Touba. Ñu ngi ciy dem mbokk yi, léegi yàggatul dara, ñépp dañ dem Touba xam ni fii moo ko yor. Loolu Yàllaa ko dogal, te Yàlla kenn mënta xëccoo ak moom, Yàlla kenn mënta xeex ak moom, te Yàlla moo jël téeñam téeñ ko Serigne Touba, yar ko yanam bu rëy boobu, kenn attanu ko dul Serigne Touba. Nga xam ni kon nañ ci bàyyi xel, Serigne Touba ëpp na ci nun, na ni doom yi ëpp nañu ay sëriñ. Waaw, seexam yi doy nañu ay sëriñ la sëñ Moussa Ka wax. Kon doom yi sax dañu ëpp ñun sëriñ. Doom yi sëñ Touba mooy Serigne Touba la mu waxoon ci Sëriñ Fàllu doom ja. Waaw, sëñ Omar Mbàkke Gelongal, doom ji sëñ Cerno Mbàkke Gelongal, Yàlla fi yàgg te wér, ci moom laa ko déggee woon. Xëy na sëñ Omar Mbàkke ànd naag ay mag nuyu ji Sëriñ Touba Xaadim Rasuul. Sëñ Touba woolu leen, ba nu ñëwee bay dem mu yónni leen ci Sëriñ Fàllu. Keroog sëñ Touba leen yónni ci sëñ Fàllu, ni ko Omar Mbàkke, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko dama leen bëgg a yónni ci sëñ Fàllu moomu di bokk sama njaboot. Su ngeen demee ne yéen ne leen ko gërëm naa ko, sant naa ko, yëg naa pas-pasam ci man Sëriñ Touba, yëg naa bëgg gi ma bëgg, yëg naa nangu gi ma nangu ak taalibi ak liggéey gi ma liggéeyal, te ngeen ma santal Sëriñ Fall. Ñoom ñëpp ñu ne ñoo ket ne ko dinañ ko waxee nii nga ñu ko waxee. Di dem mu ni Omar Mbàkke, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko toog leen ma dolli leen ci leneen. Délégation ba daal di toog, Sëriñ Touba ni leen li ci gën a yéeme mooy lu ngeen gis ci man Sëriñ Touba lu mu rëy rëy dinaa ko def ci Sëriñ Fall moom. Ñu ni ko ëskay loolu de Mbàkke yéeme na. Mu ni am na lu ko gën a yéeme, ndax li ci man dafa xajul ci kenn, waaye moom bu xajul ci sëñ Fallu sax dinaa ko xaj-xajal ci jëmmam ji ba mu xaj ci ba mu nekk man. Ñuy dem ba jëmmi jamono, ah sëñ Cerno Mbàkke mii nee na Sëriñ Fallu Awa Buso tawat fi yaram sutaate, ñuy dem di ko nuyu ji di ko seeti. Nee na ma demoon ca man comme doomi sëñ Omar Mbàkke laa, di ko nuyu ji di ko seeti ndax sëñ Fallu sama maga. Nee na bi ma ñëwee di ko nuyu rek mu jikki-jikki, ma ne ko Mbàkke mbaa yaram waa ngi féex? Mu ni waaw waaw, mu ngi féex bu baax. Ma am na loo xam ni xëy na yow fekke woo ko, sa baay war na la ko nettali, moo ko fekkoon sëñ Omar Mbàkke, sëñ Tuubaa li ko waxoon. Dina waxoon li ci moom yëpp dina ko def ci man, bu ci xajul mu xaj-xajal ko ci. Xaj-xajal nag moo metti, da koy xaj-xajal rek, loolu moo ma tëddloo nii. Nga xam ni kon dem na ba Sëriñ Fàllu moom dafay Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Fàllu mën naa ub lambi diine jëpp te Sëriñ Tuubaa yoonam du ci nekk. Sëriñ Saalih radiyallahu anhu mën naa ub lambi diine jëpp te Sëriñ Tuubaa yoonam du ci nekk. Wax na ko ca xel koom, nee na bis Sàllaaw Yàlla mi sàkk jaam ñi ak yanant bi tax mu sàkk leen ak Sëriñ Tuubaa mi raw ci mbindeef yi, mu ni su bis pénc baa daal di effacé loxoom, ñett ñi seen yoon mën na cee bañ a nekk, te man Saaliwu dong ma ramu xeetu yanant bi yëpp. Kon nañ ci baxel, Sëriñ Tuubaa ëpp na ci nun, doomam ëpp na ci nun, mag mu mu noppi ci yow defar la ëpp na ci nun. Te Sëriñ Tuubaa dani li may def ci nit ba nit ñi topp ko, su ma ko defoon ci garab ñëpp toog topp garab gi. Lii du ay pexe de, lii du naxe de. Bu ko jàppee dañ ñoo nax wala dañ ñoo jaar ci ay kafeeg yooyu, billaay yaa réer, yow yaa xamul dara. Lii mbiru sunu borom la. Sëriñ Tuubaa Yàlla da ko jox léppam, Moustapha jox ko léppam. Mu wax ni wallaahu yansuru nii wal xalqu tatba'u nii fil barri wal bahri za naf'in bila dararin. Yàllaa ma dimbali man Sëriñ Tuubaa la wax. Li ci géej gi dinañ ma topp, li ci jéeri ji dinañ ñëw par force te duñ ko sañ a bañ, ndax man dong ngay jariñ, mindee fi duma leen jariñoo. Ku ñëw ma jariñ la ba nga doyal. Bu ñu fa gisul woon njariñ kat du nu dem. Moo gën ci ñun sunuy kër, moo gën ci nim nu defal, moo nu jox sac, moo nu defal texe, moo nu defal tranquillité, moo nu defal paix. Lii tax Sëriñ Tuubaa gënal nu lépp, du ay pexe. Kenn péegunu, kenn naxunu. Boroomi xele ko topp, boroomi juddoo ko topp, boroomi wërsëg ko topp. Danoo xam ni kii dëgg dëgg mbiru Yàlla ak Rasulullaay nekk ci moom ba jeex tàkk. Mu donn yanant bi alayhi salaatu wasalaam, bàyyiwul ci moom dara, ñu topp ko jox ko suñu lépp, mu gënal nu lépp nag. Nañ ci bàyyi xel, loolu mooy dëgg. Sëriñ Tuubaa ëpp na ci nun lu ko neex mu def. Lim ñu defal muy nekk ay teraanga ak i xéewal rek dafa doyoon ci nun. Xoola xasida gi Sëriñ Tuubaa liggéey tudde ko Shakooru Rafiu. Xëy na am na ñu ko am. Sëriñ Tuubaa waxal boppam ci njaareem nee na képp ku ko mokkal ñu damm xalim ak bàkkaaram, benn malaaka duutu ko bindal bàkkaar. Billaahi moo ko wax. Shakooru Rafiu, Sëriñ Tuubaa nee na ku ko mokkal malaaka miy bind bàkkaar damm na sa xalima, du la bindalatil bàkkaar. Billaahi moo ko wax. Munte képp ku ko jàngal ko faatu ñu jéggal ko, Yàlla duutu ko topp dara. Loolu doyoon na. Bu bindoon boobu téere rek, Shakooru Rafiu jox na ko rek, doyoon na sëkk suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa. Léegi nag ñaata la ñu bindal ci lépp lu ñuy jariñ, ñaata la ñu jox ci lu ñuy jariñ, ak nan la def ak nun, ak nan lañ joxe jàmm ji ak xéewal gi. Kon nanu ko gëm, nan nangu ndogalu Yàlla. Sëriñ Tuubaa mooy sunu cër, mooy sunu sakk, nun xeetu yanant bi yépp rek alayhi salaatu wasalaam. Da doo war a topp ci Sëriñ Tuubaa jox ko sunu bopp. Sëriñ Bay Jaxate dani ku not gaynde not segg ak mëfër dàq ñay mu daw du soowoo ki boy, noppil téwéy Yàlla gis na la. Ku not gaynde not segg ak mëfër dàq ñay mu daw, waaye waaye du soowoo ki boy, noppil téwéy Yàlla gis na la. Kon dafa amut moroom, bu ko kenn wutal moroom, kenn melut ni Sëriñ Tuubaa, kenn jigew ko, kenn séenu ko bay seen poussière am sax. Loolu dana ci bàyyi xel, moo jiitu ñépp. Dane hustu xayaatan la tura li xayri mujizatan baanat li uzni xayri. Sëriñ Tuubaa nee na man Seexul Xadim làq naa, ame naa ci Yàlla kéemaan yoo xam ne doo ko gis ci kenn ci mbindeef yi ku dul man Sëriñ Tuubaa. Loolu moo ko bind. Làq naa ci Yàlla mujizaat. Mujizaat nag mooy li yanant daan def muy miracle. Làq naa ci Yàlla miracle boo xam ni kenn dootu ko gis ci benn mbindeef bu dul man Sëriñ Tuubaa. Koo koy kan? Mu ni daa xilaamiya ila shukuri man saqara lil xalqa baqa isa aman. Sëriñ Tuubaa nee na sama xalima gii ngeen gis ma téye ko di bind fu nekk, cant ma ci dugal. Moo tax ma jël sama xalima fu ma toll sant Yàlla ci lim ma defal. Cant mënta ñàkk ndax Yàllaa ma defal lii. Mun nag maa ngi sant Yàlla ci tàggat gi ma tàggatal mbindeef yi. Kon Yàllaa ko tàggatal mbindeef yi par force, mbindeef yi jox ko seen bopp. Du pexe, du xërëm, du naxe. Yàlla moo moom lépp, sàkk mbindeef yi, moo tàggat mbindeef yëpp jox ko Sëriñ Tuubaa muy seen sang. Maam Xaadima Jaxate Kala dañuy wër Sëriñ Tuubaa min nii li Ahmada Bamba taariki naasi gayril ilaahi fa am sa sayida naasi. Man maam Xaadima Jaxate Kala daal nangu naa ndogalu Yàlla, maa ngi di bind lettre jëme ko ci jëmm joo xam ni dafa bàyyi nit ñépp ak li nu yor, doyloo Yàlla, topp ci Yàlla rek, xoolul benn mbindeef, ba mujj gi mu génn ci nit ñépp, niroowut ak benn nit, di sangu nit ñépp, mooy seen sang. Te ki ko wax dañ na ci ak réer, xaadi la woon bu mag ci Kajoor, bind na ay téere, sëriñ bi jaar na moom ci moom sax ci xam-xamu aruut. Moo jur sëñ Mbay Jaxate ak sëñ Mor Saasum Jaxate, bokk kër Makala, doon jàmbaar, doon borom xam-xam, doon ko maandu. Nee na sëñ Tuubaa génn nit ñépp dem ci Yàlla mi moom nit ñi, fayee na ko nit ñépp muy seen sang. Sëriñ Tuubaa dellu wax ni Bara ani min kulli aybin wa marad wa qaada li siata fi kulli garat. Yàlla génn na ma ci feebar, waaye kuy génn ci feebar? Yàlla génn na ma ci tawat, jàngoro, feebar du ma dal. Yàlla génn na ma ci ayib, lu ñuy wax sikk la ak waru woon a defe nii wala waru woon a waxee nii. Sëñ Tuubaa ne loolu du ma dal, Yàllaa ma ci rocc, génne ma ci. Ba pare mu wommatal ma ak wér, sama lépp wér. Wér googu nag da nga koy déggee wér gi yaram ak wéruk mbir. Sëriñ Tuubaa lépp ma wér. Neen nag loolu ci lépp lu ñuy gaaral, lépp lu ñuy sàmm wala lépp lu ñuy sàkku rek, Yàlla may na ma ci wér rek laa ci am. Mu ni jihaadiyan qadaa wa bay ay rabiha wali siwaaya kullu kalbin nabaxa. Sëriñ Tuubaa nee na sama jihaad jeex na. Moo jihaad di woon dem ci géej gi, moo sonnoon ngir Yàlla, moo sonnoon ngir Moustapha. Léegi nag jihaad bu metti ba mu amoon, muy exil bi, génnam bi, nee na léegi jeex na tàkk. Ku bëggoon mu sax da ngay sonn, sama jihaad jeex na, sama coono jeex na tàkk. Jihaad bi ma defi ji woon ak Yàlla mat na. Ñu ne ko bi matee loo ci amee? Mu ni wa bay ay rabiha, samay commerce bi ma ta jaayante woon ak Yàlla, nee na bénéficié wu na. Muy bénéfice yi nuy gis, jumaa Masaalik ji nuy gis ci la bokk, jumaay Njaaréem ji ci la gis, jumaay Tuubaa ji ci la bokk. Dëkk boo dem mës fa julli, tey def nañ fa jàkka. Dëkk boo dem tey ji partout aux États-Unis, en Italie, en France, en Espagne, au Danemark, partout pays yëpp boo demee tey mu nga fa am ay kër yu mag a mag, am fa ay jàkka, am fay dawaayir yu taxaw di kennal Sëriñ Tuuba. Kon nee na sama bénéfice tonowu na, day multiplier wu ba keroog bis pénc bay taxaw, man rek la ñuy dégg. Muy nag wali siwaaya, ku dul man Sëriñ Tuuba, kullu kalbin na ba a xaj dina la mbaw. Ku dul man rek am nga lu la naqari, xaj dina la mbaw, di nga wuti loo amul. Man nag sama nguur fi ne nii c'est fini, Yàllaa moom nguur te jox na ma ko, day sax ba faw. Ku fi mënta jële nguuru Yàlla mënoo fi jële sama mbir. Kon nanu nangu ndogalu Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na hëddiyati lil Mustafa fi abadi bila ana in aw azan aw kabadi. Nee na maa ngi jox sama hëddiya Rasulullah. Kon ma dikkaat ci hëddiya. Hëddiya yanant bi moo tax mu fanaan ci jàkkay Médine di ñaanal Ousmane radiyallahu anhu ba suba jot, di ko ñaanal ba suba ngir lu ko addiya ju ko Ousmane joxoon. Yàlla na Yàlla gërëm Ousmane, li Ousmane joxe ak la mu dese ak képp ku Ousmane ilif. Moustapha benn baat bi lay wax, di ko wax ba fajar. Waaw, fanaan ci jàkkay Médine di wax benn baat ngir Ousmane ba fajar, hëddiyaa tax mu defal loolu Ousmane. Hëddiyatu moo tax Seydina Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu, yanant bi ni ku nekk ni nga ma gëmee wan ma ko tey ci sa hëddiya, ka jox ma li nga ma gën a yéene. Bi mu ko waxee, Omar daal di wëq këram yi mu am yépp joxe alalam. Ousmane def noonu, Aliyun def noonu. Bi mu ko defee, Aboubacar daanu jox ko ay këram, jox ko ay juram, jox ko xaalisam, jox koy wurusam, jox koy butigam, jox koy toolam, ba joxaale ko ay yéreem. Desewul dara lu dul benn mbàjj mu xonq. Réception am ci ngoon gi ci Màkka, gor sépp génn, Aboubacar amut lu mu sol, ndax li mu yoroon lépp jox na ko Rasulullah ci addiya. Mu tarax laa yoom menn mbàjj mu xonq, yor ab kaan, dukkat tuuti bëgg a dem ci réception ba, xaw a rus, xaw a am kersa, gor sépp solo, ma yor lii te addiya ko teg. Bi mu demee ba nar a découragé, rusa dem ci yanant bi, Jibril ni cëpp alayhi salaam, tarax laa yoo mbàjj mu xonq, yor ab kaan, wuti ji Seyduna Muhammad. Yanant bi ni Jibril, bu ma jaaxal, ñëw nga ci man melow nekk, waaye melow yi mosoo koo ñëwee ci man di ma wàccel wax yu. Naka la ko wax? Jibril ni ko gestul sama ginnaaw, xool Aboubacar. Moustapha gestu gis Aboubacar mu tarax laa yoo mbàjj mu xonq, yorob kaan. Mu ne ko Yàlla gëdd ñun ñépp ca nguuram ga, nee na ñépp def tenue Aboubacar wala mu dégradé ñu, ndax addiyaa ko yóbbe tey jii mu dem ba jeexal, tarax laa yoo mbàjj mu xonq. Addiyaa ngoog. Addiyaa tax Seydi Alaaji Malik borom Tiwaawan jël ci lu takk jox ko Serigne Touba, ànd ak wooy ko. Dafa jël addiyaam, moom dafa jël addiya jox ko Serigne Touba, ànd ak tagg sëriñ bi, ñaan ko sëriñ bi téyel ko cofeelam ci moom. Lu mu wax? Hëddiya tii la wax, sama hëddiya. Hëddiya tii moojibu hattilaabu mahabbatan yaayu alhubaabu adaama rabbuna lana hablal wisaal wa kufana sara lazi adal wisaal. Moo ko wax Sëriñ Touba. Sëriñ bi wëlbati kayit gi, nangu addiya Alaaji Malik, ni ko jazakumu xayral jazal wahaabu, ñaanal ko pay Yàlla, Yàlla ñëw ci yow, yow Maodo, yow mi ñàkk ki ñaan ba jël sa addiya jox ma ko, ànd ak di ñaan sama cofeel ak yow, bu ci saytaane dugg, bu ci noonoo am. Ni ko kon jazakumu xayral jazal wahaabu, Wa fii safwal widaadi la tartaabu wa kayfa laa wal Mustafa al mujaabu imaamuna wal xitla la nuhaabu. Hadiya waral loolu. Hadiya moo taxoon ñu Sëriñ Tuubaa ni maam Cheikh Issa Diène borom Jenn ak Lagan goreel nañu ko, ndax fu ma liggéeyi lépp taxaw naan ma fayal Issa ak waa këram, te addiya ko may. Hadiya tax maam Cheikh Issa Diène di jël 1000 daan ko jox Sëriñ Saaliwu Mbàkke, te ba mu koy tuubal bi mu ko téyee muy war a romb ci kanamu Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa ni ko sama dooma, ba tey njabootam di ko defal njabootu Sëriñ Saaliwu. Kon Sëriñ Tuubaa nee na man sama hadiya jox du jëm ci kenn ku dul Seydina Muhammad. Comme moom addiyaam ci Seydina Muhammad la jëm, ñun suñu addiya du jëm ci kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Mu ni kon hadiyati, sama hadiya du jëm ci ku dul Seydina Muhammad ba faw, ci lu àndut ak coona, ci lu àndut ak lor ak ci lu àndut ak njàqare. Sëñ Tuubaa ni man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniyal qadim bi ma wana an misli i kullu qadim. Mu ni képp koo xam da ngaa njortu, waxul nga wax, da ngaa njortu xalaat rek ni di nga nekk di gërëm loo Seydina Muhammad wala ngay gërëm loo Yàlla ci lu mel ni sama liggéey bi ma ko liggéeyal, ku njort ni man ngaa jug liggéey liggéey bi mel ni bi ma liggéeyal Yàlla ba gërëm loo ko Mustafa. Mu ni nafaytu zanna o, maa ngi jeexal, maa ngi dàq njortam, kon maa ngi koy dàq man Sëñ Tuubaa, di ko xamal ni bi anniyal xadimu, liggéeykat bi moom benn la, man mii la. Bi anniyal xadimu, al xadimu la wax, waxul bi anniya xadimun. Loolu ñu jàng grammaire xam nañu naxu. Defu ko nakiraalu ko, nakiraalul baat bi, da ko def maarifa waaye nakiraalu ko, ndax dani alxadimu, kon man mii maay liggéeykat bi, je suis le serviteur la wax, waxul je suis un serviteur. Pour ki jàngul arabe, pour xàmmee lan mooy nakira ak lan mooy maarifa, ki ko xamut, loolu moo firi indéfini ak défini. Waaw kay, dafa am article indéfini ak article défini. Kon waxul je suis un serviteur du prophète, mais je suis le serviteur. Kon benn la woon. Serigne Touba nee jël naa ko. Kon ku njortu ni di nga liggéeyal ci yanant bi ko ba ñu faye la niñ ma fayee, nee na yaa ngi nax sa bopp, dàq naa sa njort. Ni bi maa wanaa an misli i kullu qadim, liggéeyal naa Rasulullaay loo xam ni képp ku bëgg a jugut liggéeyal ko di nga lott ci am ci loolu wala nga jigéen. Sëñ Tuubaa ni biraazu man baarazani biraazu man yu baarizul muntaqimal baarizama. Sëñ Tuubaa nee na képp koo leen gis mu jóg itteem di songoo man Sëñ Tuubaa bëgg maa daaneel, mu ngi song Yàlla, ci yeele Yàlla la dugg. Moo ko bind de, biraazu man baarazani biraazu man yu baarizul muntaqimal baarizama. Ku ma song man Serigne Touba, léew toog man wala nga da ngay bëreeg man pour daaneel ma, yaa ngi bëreeg Yàlla mi fi defar asamaan ak suuf. Lu yàgg-yàgg suuf nga jëm, ndax Yàlla kenn mënu koo daaneel. Sëñ Touba ne kon ku song Serigne Touba song nga Yàlla subhanahu wa taala. Nanu ci bàyyi xel jamono jii nag liy tax a mucc, Serigne Touba daf koo waxoon. Xam ngeen ni sëriñ bi mu ngi woote wooteem bu mujj boobu ci njaareem, ñépp fekke woon, muy julli tàkkusaan gi mu sërmal ni Sëriñ Masamba Mbàkke woote wool ma taalibe yi fere yi nu jege si. Bi ñu ñëwee mu ni ko ndax ñépp ñëw nañu? Sëriñ Masamba ni ko li ëpp ci mbooloo mi ñëw nañu. Sëñ Tuubaa ni ko hëkkaza, noonu mooy waxin wi. Daa di ni maa leen woolu woon di leen yëgal ni man Sëriñ Tuubaa yàgguma fi de, yàgga diw ma fi de. Yàgga diw ma fi mooy yàgg naa fi, ndax dund naa fi as diir. Mu ni kon yàgga diw ma fi. Mag ñi ni teg, mu ni gàttuma tànk mooy tukki naa, gàttuma tànk. Daal ni jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi. Ñi wuy siwul wàcce naa ñoo ci des, ndax Yàlla damaa wooteloo woote naa. Ñi wuy siwul wàcce naa ñoo ci des. Yàlla damaa wooteloo woote naa, ñi wuy si wàcce nañu maa ci des. Dégg nga, daal ne da ngeen di jëm nag ci jamono joo xam ni jamono ju lëndëm lay doon, jamono ju metti lay doon. Daal ne su ngeen ca àggee maa ngi leen di bàyyi seen coowal weer, seen coowal weer ak seen coowal julli. Daal ne waaye su boobaa juróom moo cay tax a mucc, juróom. Mag ñi ni tekk, mu ni noppi, wax amul solo, wax ju bari, noppi. Képp ku am Yàlla loo ko dégg waxam bari. Boo xoolee Seex Sidil Muxtaar mii, déggam ji ak dalam ji, xam ne ku am Yàlla waxam du bari. Moo yilif murit yëpp. Sëriñ Baaraa ko jur, borom guy mint, bu dee baatin ci moom la dëppee. Liggéey moo ko gën a ñeme ñépp. Ba mu xàmmee ba léegi dundam gépp liggéey ak bay ak nekk fële ci kër Ngànna ci Kajoor di liggéey rek, ñaanal nit ñi, faj seen aajo. Taxawaayu guddi moo ko gën a ñeme ñépp.
Ku ko fi féete mag topp na tarbiyu ba làq sa ngërëm, toog di magum jëmm, doomi sëñ Baara, di Sëriñ Tuubaa, di Sëriñ Baara, te boole ciy wax. Tànn rakkam joo xam ni mat na ko sax wéejur, muy sëñ Bass Abdul Xaadir, Yàlla na fi yàgg te wér, ni ko deema waxal. Kon waxam bëriwul, ku am Yàlla noonu lay def, wax du bari. Waxkat ba dafa wax ni: iza tamma aqlul mar'i xalla kalaamuhu fa ayqan bi umqil mar'i in kaana muksira. Nee na képp koo xam ni xelam mat na dëgg dëgg dëgg, mu nekk intelligent, dee ko seet, waxam du bari. Seet ko ci Serigne Saliou, daan na fi toog mais di kenn du dégg waxam, te mu raw ñépp di doomi Serigne Touba. Mu ni kon ku am xel dëgg, waxam du bari. Mu ni nag nit su fekkee ratatat fu mu toll mu ngi wax, mu ni sooy wuti dof piir na nga ko wut, manqué moo ko dal. Moo tax Serigne Touba bu ngeen eggee ci mujjug jamono, noppi moo ciy sauvé nit. Noppi, boo mënta wax ci farata, waxoo luy defar, noppil. Bi ko ñaaral, Sëñ Tuubaa ni jekki. Jekki mooy toog sa biir kër, boo doxiwul farata, liggéeyi woo, doxi woo mbokk, seeti woo ko feebar, gunge woo am néew, wuti woo loo dundale sa njaboot, waaye taxawaalu amul solo. Sëñ Tuubaa nee na jekkil, noppi, jekki. Bi ko ñettal, Sëñ Tuubaa ni jaamu Yàlla. Mag mu toll ni Yàlla sàkk la, sàkk sa baay, sàkk sa ndey, may la temps di rey say moroom te gënoo leen judd, ëppale woo leen dara, ñuy faat di dem ci sëggi, mu bàyyandi la fi pour benn temps, ni la li ma bëgg ci yow nag du dara dul nga jaamu ma. Loo def lu jaamu ko, wàcc nga ko. Moo tax Sëñ Tuubaa ni jaamu Yàlla. Ñu ni bu ci topp, mu ni liggéey. As gor su bañee ñee moroomam day liggéey. As gor su bañee wax lu dul dëgg day liggéey. As gor su bëggee jëf ci yoonu Yàlla day liggéey. As gor su bëggee garder dignitéem day liggéey. As gor su bañee topp moroomu goram di ko raamal ci loo xam ne gënewu ko dara day liggéey. As gor su bëggee wax ñépp dëgg day liggéey. Dina dem sax ci nga xamante ni sunu consort gi di waxtaan, boo ci amut liggéey sax te def waxtaan kese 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 muy sa liggéey, da nga dem ba tey jii boo duggee ci tànt jàpp ne ñu lay jariñ a fa nekk, doon mënee wax dëgg. Ay nekk di laamisoo ak bañ a waxal Yàlla li mu wax ngir ragal rek ñu téye seen poche. Waaye boo amee liggéey ni faaliwu ma leen, su ma fi jógee am naa ku may wërsëgale muy Yàlla, te sama liggéey la ma koy joxe. Su boobaa loo war a wax nit ñi di leen ko wax mu jariñ leen. Kon as gor dafay liggéey, Sëñ Tuubaa ko wax liggéey. Mu ni lu ngeen am doyloo ko. Ñàkk a doylu nag moom moo nekk danger bi nga xam ni mu ngi gette jeunesse bii. La jeunesse du 21e siècle mu ngi confronté wu ci problème mu ñàkk a doylu. Ñàkk a doylu tax na ay jeunes dugg ci gaal gi, jaar ci géej gi, di dem ci Europe ngir bëgg a am coûte que coûte, ngir ñàkk a doylu li ñu am. Ñàkk a doylu tax na jigéen Yàlla sàkk ko ngir góor, wax ni maa leen ko may, may góor ñi jigéen ñi ngir war a ànd jural ma ay njaboot ñu dundal sama diine ji. Jigéen bàyyi fi moroomu góoram ji mu war a sëyal pour am ci doom, di bëgg jigéen ni moom ngir xaalis yi ñu koy jox, ba mujj làggi ca loola. Góor bàyyi fi jigéen ji ko Yàlla defal, nekk borom ñaari tur, di bëgg moroomu góoram. Te kat bi mu ci door a dugg, xaalis dañ ko peege dongo nax ko, mu ñàkk a doylu ni lii daal dama koy def ngir ma am ngir ñépp, dugg ci loo xam day dem ba law ci dootu ko mën a bàyyi. Bëgg matériel ak ñàkk a doylu moo tax jigéen bëgg nit bëgg si ko pour teral ko rek ci pañetu àdduna yi, tax ni ko Yàlla def, def ko muy nit ku ñuul mu màgge noonu, mu dama koy dindi, neexuma, jël ay diw ji ci marché bi yépp, luy skin light mu dem jënd ko, diw ko ci yaramam, ba yaramam soppi ko xonq coy, kenn xamatul lu muy nuru. Te kii xeesal, maa ngi lay xamal ni bu faatoo, buñ ko bàyyee as diir mu yàqu. Danger yu bëri nekk ci biir. Et puis day joxe cancer de la peau, jigéen ñi di ko def. Loolu lépp ñàkk a doylu moo ko yóbbee nit. Ñàkk a doylu mooy tax nga dugg ci jaay loo xam dañ koy tere, moo xam drogue la, moo xam sàngara la. Ñàkk a doylu mooy tax nga dem taxaw foo war ta taxaw, foo xam war nga faa rusa taxaw, donte ka bi nga gëmee Serigne Touba waroo faa taxaw, nga dem di fa taxaw. Kon li Serigne Touba waxoon, boo ko càmbaree xool ko, di nga xam ne juróom yooyu tax a mucc: noppi, jekki, jaamu Yàlla, liggéey, lu ngeen am doyloo ko. Loolu day wax Serigne Touba, loolu moo ko wax ci njaareem. Te jataay boobu la mujj a waxante ak ñoom, daal di teg ca 4 fan, daal di wàcc liggéey dem aljana. Loolu de Serigne Touba ko waxoon. Kon nañu ci bàyyi xel, delloo sunu xel ci Yàlla, xam ne temps bu gàtt la ñuy def ci àdduna. Danoo war a topp Yàlla, dañ ko war a jaamu, parce que moo nu sàkk ngir ñu topp ko te jaamu ko. Dañoo war a bëggante te Yàlla tax. Ku ne sàmmal sa moroom suturaam, bañ koo sàgg. As gor du xeeb moroomu goram, ab jullit du xeeb ab jullit.
Kiy def lu bon sax, ñaanal ko Yàlla génne ko ca la mu nekk, waaye bu mu tax nga xeeb. Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu dafa wax ni ku toppatul Yàlla it bu mu deeti jug di ko moy. Mooy Yàlla rëy na te dee dem naar it woyoful. Ku mën di jullee ko wirde koy joxey alalam, ne jug te def ko, te bu mu tax muy yebit ku mënul. Ku jànga jàng ba xam mboolem araf yi nu xam, na sant Yàlla te bu mu tax muy xasit ku xamul. Yàllaa xamal ko fi xam, Yàllaa amal ko fi am, Yàllaa fi teg ndab yi. Moo tax lépp ndab lu nu gis nan koy teral ngir boroomam nun te buñ ko bonal. Foo gis ku bon, nee ko Yàlla na Yàlla boole yërëm. Xamal nit amuywul boppam ndekon mu jubal. Ab lar ab jaam na muy dofe bay rëyloo ko xeebi kemam. Kuy xeebi nit xamagul, kuy rëylu it rëyagul. Ku rëy du rëylu, ku am xam-xam du xeebi kemam. Mbaa kon nga xam ni dafay saf waaju xam te xamul. Loolu lañ ci bàyyi xel. Lii tax nit raw la ci Yàlla mooy ragal Yàlla, gën laa jub, gën laa maandu, gën laa bëgg lu baax. Fii la mag ñi daan rawante. Sëriñ Tuubaa kat wax na seen màndarga, te ñun li ñu war mooy roy ci mag ñu baax ñi. Sëriñ Tuubaa wax na ñoom ñëpp seen màndarga nañu meloon. Ulaayika al qawm laa yasqa jalisuhum is yaksibuuna al muridiina saadaati. Ñooñu ñu ne ko Sëriñ Tuubaa ñuy ñooñu, mu ni arkaanu bayti jamii al qawmi arbaatun bihaa yu assasu bunyaanul wilayaati: sumtun wa jooun tawilun baadu u sahrun ma uzlatin an shuyuqi bil isharati. Nga ni Sëñ Tuubaa ñuy ñooñu, mu ni fal ilmu siimatuhum wal hilmu daydanuhum duna daawi wa inkaaril maqaamaati. Nga ni Sëriñ Tuubaa kuy ñooñu, mu ne yaral xafaaya bi aynil qalbi zairatan kama yushahidu ma tëhtal akinaati. Nga ni Sëriñ Tuubaa kuy ñooñu, mu ne addisu um zikru muxnin nafiin samadin la zikru indin wa lubna fil maqalaati. Gaa yaa ngoog xiif, wéet, dëddu àdduna, jaamu Yàlla, duñ nelaw guddi, duñu woote maqaama, duñ ko weddil benn mbindeef, woyofal seen bopp. Taalibe bu toog ak ñoom ñu fàggul la texe nga dem àjjana. Gaa yooye daaw ñu toog di waxtaane Inde ak Liban, bëgguñu woon tukki, daaw ñu xool soxna yi, seen waxtaan yépp mooy Yàlla ak lu leen di jëmee ci kanam. Ku ci gis sa moroom xeeb sa bopp, jàpp ni moo la gën. Sëñ Tuubaa nee na nitu Yàlla ñi nii la ñu mel. Mu ni ñooña nag ku leen topp nga liggéey leen wala nga jox leen addiya wala nga sopp leen, nee na àjjana mooy sa biir kër. Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Gaa yaaya ngoo, gaa Yàlla ya ñu nga noonu. Kon nañu ci bàyyi xel bu baax. Yàlla ñu Sëriñ Tuubaa nangul li ñu amoon ci waxtu. Mu ngi signalé ni mat na, waaye di ñaan ci réew mi jàmm. Ah, lee xew tamit nag fële ca France nekk thème d'actualité, ah, ñu wax ci tuuti, ndax nun ay jullit lañu te Seexul Xaddim dara gënu koo ñor ci kaw suuf Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon su fekkee bu ñu caricaturé yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jullit ñi ni dégg, duñ ci réagir, duñ ci wax. Te bu nu benn jullit jugee fayu ci dara, yenn jullit ñi mel ni dañoo xaw a bëgg a nekk naafiq, di feeñal seen appartenance yu demee noonu, kooku nañ ko daw. Jullit kat li bëggul violence, ndax l'islam du diine violence. Waaye tamit nag warta nangu ki nga xam ni mooy première personnalité mondiale am, muy Seydina Mohamed, ñu koy caricaturer nga ni dégg pour sa propre intérêt. Kon li ñu war a xeex nekkut ay xeexante jullit ak jullit, waaye nañu xeex ñi jug tey jii pour yàq l'islam, taxaw ci temm pour jéem koo anéantir. Ñu nekk benn bloc, bañ le li nga xam bu Sëñ Tuubaa nekkul fi suñu biir dinañ ko bañ le, muy caricature bu ñuy def ci Seydina Mohamed. Ku ne na respecté sa diine te bañ a tooñ diine jàmbur. Waaye rek duñu nangu ñun en tant que jullit ñuy laal suñu yarantu, di attaquer suñu diine, kenn du wax. Pourtant ñu ngi rey ay jullit ci Palestine, ana suñu nitu diine yi fii? Kenn réagir wax. Ñu ngi rey nit Palestine, Irak ñaata lañ fa rey? Kawet ñaata lañ fa doon rey? Lu tax ñu noppi? Ñi rey ci Nigeria bi ñu ay jullit, lu tax ñu noppi? Mali gi ñaata lañ fa rey ci ay jullit, ñu noppi? Lu tax bu ñu laalee jullit ñi, jullit ñi toog fii kenn du réagir? Te suñu jugee ci loolu nag, dem ba nga xamante ni nii loolu jàll na, ñu laal benn nasaraan boo xam ne dafa wax ci yenante bi wala dara, jullit ñi jug fii ngir poñeti àdduna ak bëggi tur di ci feeñal seen bopp. Jullit du def noonu. Loolu maa ngi koy dénk jullit ñépp, ñu nekk benn bloc, xam ni jullit jullitay mbokkam. Yàlla nu Yàlla nangul. Nu ngi nuyu mbokki taalibe yi, di siyaare sunu mbokk yi ànd ak ñun ci émission bi saa su jot. Bokk na ci Serigne Abdou Ndiaye, di sunu xarit fii ci marché Castor, di seetaan émission bi, di ko bàyyi xel. Nu ngi koy siyaar bu baax a baax, di ko nuyu. Sëñ Cheikh Mbacke Diaw, nu ngi koy siyaar bu baax moom it, di sunu xarit, di sunu kóllëre. Di nuyu ñi ci marché Castor bi yépp. Di nuyu sëñ Xaadim Gueye Kër Massar, sama kóllëre, sama doomu nday, nu ngi koy siyaar, di siyaar sunu wéejur wa Ajaratu Njéeme Ja, nu ngi koy ñaan mu yàgg fi te wér ci barke Sëriñ Fàllu mi mu wóolu. Di siyaar Aatu Jaañ, restaurant Figo fii ci yoonu aéroport, di sunu xarit, di ko nuyu, nuyu njabootam.
Waaye di nuyu Serigne Fallou Gaye, taalibe Serigne Cheikh Béthio Thioune fële ci Pikine, ak soxnaam soxna Fatima Pikine tali bu bees. Ñu ngi nuyu baax Muniru Safiyedine, di nuyu tamit doomam ju baax gi sunu xarit di Yuusufa yi Safiyedine, di nuyu soxna Nenne Sorang ak doomam ju baax gi soxna Bëtoor Sorang fële ci Cité Fadia, di nuyu Nday Khady Diop foofu Cité Fadia, Mama Diop ak yaayam soxna Jaw, ñu koy ziar ba. Di nuyu Nday Mbuub Cité Fadia ak ay doomam, di nuyu sëñ Fallou Gueye ak soxnaam soxna Maguette Diouf, di ko siyaare bu baax ci unité 16, Thérèse Ndiaye unité 16 ak soxna Ayda li borom gàmm gu neex gi ak borom këram sëñ Modou Diouf, ñu ngi koy siyaar di ko nuyu. Di nuyu grand Iba Seck, sëñ Iba Seck ñu ngi koy nuyu fii ci cité Aline Sow, di nuyu Mbaye Ndiaye asek naam mi xaritam, di nuyu mbokk yi yëpp, ajaratu Ndeela Wade ñu ngi koy siyaar suñu kóllëre, di nuyu bu baax a baax sëñ Abdoulaye Diouf Kéemaan fii ci Castor ak maam Thierno Kébé nekk fii ci Croix Bleue ci en face, di ko siyaar, di siyaar Cheikh Abdoulaye Camara ci Géejawaay, siyaare njabootam gi yëpp, soppeb Serigne Saliou bi, jàmbaari sëñ Cheikh Saliou, ñu ngi koy nuyu, di sunu kóllëre, di sunu sak foofu ci Géejawaay. Di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne yëpp ñu ngi ànd ak émission bi di ko bégee. Képp kuy seetaan Fawzeyni ñu ngi lay jox sa wàccuwaay fii ci réew mi ak ci bitim réew, mbokki taalibe yëpp, mbokki jullit yëpp, waa Baylaay yi, waa Géejawaay, waa sëñ Asan, waa Daaru Xan yi, waa Amoo Siis, Oustaz Souleymane Samb fële ci Cissé SSS, sëñ Matar Ngom sopp nabi, sëñ Cheikh Seen Bayax, imam Morlo fële ci Buun. Ñu ngi nuyu ñëpp, waa marché Njaareem bi, ñoom Modou Ndiaye, sëñ Moussa Gassama, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ci émission bi, di siyaar waa Caaroy, ñoom Ibrahima Gajaga foofu ci Caaroy, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu fii ci Dakar ñi fi nekk, di nuyu waa Castor yi, di nuyu waa Liberté 5, Liberté 6, di nuyu waa Tivaouane, waa Thiès, waa Ndar, waa Kaolack, Louga, ñëpp ba Fuuta, ñu ngi bàyyiwuñu kenn ba bitim réew. Képp kuy bëggee Fawzeyni ñu ngi lay ziar di la ndokkeel, di nuyu bu baax a baax Pape Cheikh Bey jinne caméraman yi may waxoon moo fi nekkoon léegi, téyel ma image bi, di ñaan Yàlla yokk suturaam, di baalu àq mbokku jullit yépp. Ajaratu sooda xuma ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, moom tam fële ci jàmmalaay, di siyaar mbokku taalibe yépp, sëñ Ousseynou Kan borom xalima gi, ñu ngi nuyu ñëpp daal ci gàttal. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba beneen yoon ak seen émission Fawzeyni, seen mbokkum taalibe Abdoulaye Diop Bichri moo fi nekkoon.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin